Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ñu tàmbali rapidement kii yi nga xamante ne mooy dossiers yi ñu waral lañ bët. Dañu koy tàmbali ak fait divers. Ku ne xam ne fan yi lu demee ni ay càcc, songu, agression ak jël yëfi jàmbur guddi nga dem yéeg wala nga dajj ay bunt commencé waat na. Dafa mel ni lu xewaat ci biir dëkk bu sell bi di Touba, te loolu war nañ ci jóg. Biñ ci mujjee seetlu mu ngi am ci yoon tali Soxna May. Gis nga bi amoon kër ci résidence Khadimou Rassoul boobu, dinañ ci dellusiwaat ak Modou Diop Diawbe. Waaye bii démb ci guddi la am, bërki biig démb ci guddi. Xam naa dañ ci jokkoo ak Modou borom boutique bi, boobu magasin bi. Bu dee mu ngi ci ligne bi, El Bachir, ñu jël ko mu wax ñu mbir yi naka la demee.
Bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, wax ñu tur bi naka la.
Modou Ndiaye la, Touba HLM.
Touba HLM.
Waaw.
Voilà, dañu bëgg nga wax ñu exactement, Modou, lan moo xewoon foofu ci sa bitig ba, mbir yi naka la demee. Dafa mel ak cong gu fa amoon la.
Waaw, barke démb si guddi la. Man fi laa nekk ba bari 1 heure du matin. Léegi bi ma wàccee si suba si laa xëy fekk ñu daj sama boutique. Waaw, fi laa fekk ñu jël fa ay gaz ak ay tissus.
Waaw.
Jël aussi ñaari portable. Waaw.
Ñaata gaz la ak tissu yi?
Tissu yi moom mun ma xam, mun ma xayma lim bi nu mu toll ndax bari na trop. Waaw, mais gaz yi moom 10 gaz la fi jël.
Xanaa ñoom dañu gaare woon oto wala saret?
Waaw, oto laa yaakaar moom lañ gaare woon nag. Ndax dañu jaari buntu ginnaaw bi, daaj buntu ginnaaw bi. Après ci la ubbee buntu kanam bi, xam nga dama ko woon ci biir. Si buntu kanam ginnaaw bi rek moo amoon ay kanaar, mais dañ daaj kanaar bi daal daj seen bi.
Magasin bi fan la nekkoon?
Mi ngi ci tali Soxna May, soo jógee kër Sëñ Sidi Maxtaar. Avant nga yegg kër Soxna May. Ci diggante bi la nekk.
Boo xaymaa li ñuy yóbbu lépp ñaata la?
Waaw, ëpp wala ëpp 500 000 ndax tissu rek, tissu moom moo bëri lool. Waaw, ak dina fi wecce tamit.
Ndax foofu am na kaaraange gu doy ci seen gox boobu?
Déedéet, foofu moo amul kaaraange ndax ci ma deuxième fois ñu daaj sama boutique man. Maa ngi Touba daaw veille magal bi dajoon na sama boutique. Jëloon fa ay diwlin, ay xaalis ak même jëloon ay portable tamit. Bii ma deuxième fois ñu daj ko. Kon bi moom wax dëgg Yàlla suñu mënoon dimbali ñu yokk kaaraange bi dina am solo lool.
Mais am na ay làmp ak yooyu wala amul?
Am na ay lampe ga. Am na lampe mais sécurité bi moo des.
D'accord.
Démb si guddi rek am na ko fa sàcc Jakarta ban daax ko bàyyi fa dàllam. Démb si guddi rek, waaw.
D'accord.
Même démb si guddi rek am na tamit koñ bi su ma koñ fi ma dëkk noonu. Am na sàcc dugg na fa tamit. Non, sonn nañ trop moom, wax dëgg Yàlla suñu mënoon jàppale moom dimbali ñu dina baax lool.
D'accord, mbaa léegi porté nga plainte?
Waaw, dem naa gendarmerie poste bi nekk yoonu Belel bi.
D'accord, ñu lay masaw bu baax. Xam naa yaa na ko Yàlla nit quoi, incha Allah.
Jërëjëf.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Jërëjëf El Bachir, dégg nga loolu? Doy na waar de. Càccum ju càcc gi moom dafa mel ni kenn mënu koo comprendre fi.
Instant bi ñu toll nii kay moo ci rawati. Instant bi nga xam ne ñoo ngi waaj tabaski bi. Mbir maa ngi nii yegsi na.
Waaw.
Dëkk baa ngi fees del, marché yaa ngi fees del. Mais aussi tamit guddi gi tamit place yi nga xam ne seeni borom denc nañ fa ay marchandises. Ñoom tamit mucc ñu. Mais li gën a grave, Makhtar, instant bi demal marché Ocass. Heure bii la gars yi di sàcc. Heure bii la ñuy sàcc, nga xam ne maanaam gars yi ay këf dañ lay këf dem, marché bi dafa xat, gars yi raj-raj loo ba ak situation fi réew mi toll. Sàcc yi mel ne tulli ak man la ci marché bi, commerçant yi, ambulants yi ñi ngi ñaxtu présentement. Wax nañ ba sonn amuñu sécurité, wax nañ ba sonn amuñu sécurité.
Fan yi dégg nañu ne am na ay jakarta yoo xamante ne dañuy wër di këf pochetu jàmbur yi.
Effectivement.
Looloo taxoon ñoom sax police ak takk der yi ak takk der yi ak waa Xuddaamul Xadim.
Fan yi def nañ ci liggéey bu am solo.
Amaloon nañ benn opération de sécurisation, voilà, pour arrêter leen.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Ñu tàmbali rapidement kii yi nga xamante ne mooy dossiers yi ñu waral lañ bët. Dañu koy tàmbali ak fait divers.
Ku ne xam ne ne fan yi lu demee ni ay càcc, songu, agression ak jël yëfi jàmbur guddi nga dem yéeg wala nga dajj ay bunt commencé waat na. Dafa mel ni lu xewaat ci biir dëkk bu sell bi di Touba, te loolu war nañ ci jóg. Biñ ci mujjee seetlu mu ngi am ci yoon tali Soxna May. Gis nga bi amoon kër ci résidence Xaadimu Rasuul boobu, dinañ ci dellusiwaat ak Modou Diop Diawbe. Waaye bii démb ci guddi la am, bërki biig démb ci guddi. Xam naa dañ ci jokkoo ak Modou borom boutique bi, boobu magasin bi. Bu dee mu ngi ci ligne bi, El Bachir, ñu jël ko mu wax ñu mbir yi naka la demee.
Bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, wax ñu tur bi naka la.
Modou Ndiaye la, Touba HLM.
Touba HLM.
Waaw.
Voilà, dañu bëgg nga wax ñu exactement, Modou, lan moo xewoon foofu ci sa bitig ba, mbir yi naka la demee. Dafa mel ak cong gu fa amoon la.
Waaw, barki démb si guddi la. Man fi laa nekk ba bari 1 heure du matin. Léegi bi ma wàccee si suba si laa xëy fekk ñu daj sama boutique. Waaw, fi laa fekk ñu jël fa ay gaz ak ay tissus.
Waaw.
Aussi ay jël aussi ñaari portable. Waaw.
Ñaata gaz la ak tissu yi?
Tissu yi moom mun ma xam, mun ma xayma lim bi nu mu toll ndax bari na trop. Waaw, mais gaz yi moom 10 gaz la fi jël.
Xanaa ñoom dañu gaare woon oto wala saret?
Waaw, oto laa yaakaar moom lañ gaare woon nag. Ndax dañu jaari buntu ginnaaw bi, daaj buntu ginnaaw bi. Après ci la ubbee buntu kanam bi, xam nga dama ko woon ci biir. Si buntu kanam ginnaaw bi rek moo amoon ay kanaar, mais dañ daaj kanaar bi, daal di daaj serrure bi.
Magasin bi fan la nekkoon?
Mi ngi ci tali Soxna May, soo jógee kër Sëñ Sidi Maxtaar. Avant nga yegg kër Soxna May. Ci diggante bi la nekk.
Boo xaymaa li ñuy yóbbu lépp ñaata la?
Waaw, ëpp wala ëpp 500 000 ndax tissu rek, tissu moom moo bëri lool. Waaw, ak dina fi wecce tamit.
Ndax foofu am na kaaraange gu doy ci seen gox boobu?
Déedéet, foofu moo amul kaaraange ndax c'est bi ma deuxième fois ñu daaj sama boutique man. Maa ngi Touba daaw veille magal dajoon na sama boutique. Jëloon fa ay diwlin, ay xaalis ak même jëloon ay portable tamit. Bii ma deuxième fois ñu daj ko. Kon bi moom wax dëgg Yàlla suñu mënoon dimbali yokk kaaraange bi dina am solo lool.
Mais am na ay làmp ak yooyu wala amul?
Am na ay lampe ga. Am na lampe mais sécurité bi moo des.
D'accord.
Démb si guddi rek am na ko fa sàcc Jakarta ban daax ko bàyyi fa dàllam. Démb si guddi rek, waaw.
D'accord.
Même démb si guddi rek am na tamit koñ bi su ma koñ fi ma dëkk noonu. Am na sàcc dugg na fa tamit. Non, sonn nañ trop moom, wax dëgg Yàlla suñu mënoon jàppale moom dimbali ñu dina baax lool.
D'accord, mbaa léegi porté nga plainte?
Waaw, dem naa gendarmerie poste bi nekk yoonu Belel bi.
D'accord, ñu lay masaw bu baax. Xam naa yaa na ko Yàlla nit quoi, incha Allah.
Jërëjëf.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Jërëjëf El Bachir, dégg nga loolu. Doy na waar de. Càccum ju càcc gi moom dafa mel ni kenn mënu koo comprendre fi.
Instant bi ñu toll nii kay moo ci rawati. Instant bi nga xam ne ñoo ngi waaj tabaski bi. Mbir maa ngi nii yegsi na.
Waaw.
Dëkk baa ngi fees dell, marché yaa ngi fees dell. Mais aussi tamit guddi gi tamit place yi nga xam ne seeni borom denc nañ fa ay marchandises. Ñoom tamit mucc ñu. Mais li gën a grave, Makhtar, instant bi demal marché Ocass. Heure bii la gars yi di sàcc. Heure bii la ñuy sàcc, nga xam ne maanaam gars yi ay këf dañ lay këf dem, marché bi dafa xat, gars yi raj-raj loo ba. Ak situation fi réew mi toll. Sàcc yi mel ne tulli ak mala ci marché bi, commerçant yi, ambulants yi ñi ngi ñaxtu présentement. Wax nañ ba sonn amuñu sécurité, wax nañ ba sonn amuñu sécurité.
Fan yii dégg nañu ne am na ay jakarta yoo xamante ne dañuy wër di këf pochetu jàmbur yi.
Effectivement.
Looloo taxoon ñoom sax police ak takk der yi ak takk der yi ak waa Xuddaamul Xadim.
Fan yi def nañ ci liggéey bu am solo.
Amaloon nañ benn opération de sécurisation, voilà, pour arrêter leen.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.